Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante day tënku ci xew-xewub jamono boo xam ne la cay wéy wéy na, waaye li ci kanam, wolof nee na li feek yoon jeexul waaxu sil du jeex. Bokk yi, gannaaw bu ñu dénkee sunu bopp, dénk ñi jàpp ne sañ nañ leen a dénk, ñu maase xam ne li gën a am solo te gën a rëy ci lu nu war suñu diggante ak suñu boroom, la ca gën a fës mooy lim nu dénk teg ko ci suñuy yox, ñu sàmm ko, war koo sàmm. Moo nu wax ci Alxuraanul Karim ne dee leen ma tudd tuddee, tudd tuddee, ma di leen baal xel. Ci aw déggin wa gën a jege, képp koo xam ne ci doomu aadama yi foo toll yaa ngi koy waxtaane di ko tudd tuddee, ku ko gis ne ko diw doon la wax ci yow lu baax démb, dana la bàyyi xel bu baax a baax. Fadkuruni adkurukum adkurkum washkuru li wala takfurun. Te boole ca nag, ku ma ci yoor dara lu mu néew néew, mu sant ca bopp te bañ ne xiim ak moom. Dal ne digle woon na bu yàgg ne lu mu jox nit ki lu mu néew néew ak lu ko nit ki xeeb xeeb cib gisam, ndax bëggoon na lu ëpp loola, bu ne bu ca sant Yàlla, Yàlla dolli ko ko, waaye moo koy gënal fuuf mun a jóg kooko ne xiim ak moom. Wa id ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Waaye bokk na ci xéewal yi gën a mag yu jara sant Yàlla, rawati koo xam ne mi ngi dund, Yàlla jox ko li ñuy wax ab takk ndeer, doom. Ku ne xam na jamono yi ñuy génn liy xew ci suñuy doom, Yàlla na fi yam. Doom nag, bokk yi, Yàlla séddalewu ko, da koy maye. Kuy séddale ku fa nekk daa war a am tollooleeg moroomam. Waaye moo waxoon ci Alxuraan bu yàgg ne Yàlla moom moom li ne ci asamaan te xamaguñ ko, ak li ne ci biir suuf si, lañ ca xam ak lañ xamagut lépp. Waaye bokk na ca lañ ca xam, nit ki sabablu lu koy taxa am doom. Nee na nag noppi woon na ca bu yàgg. Am na ñoo xam ne buñ ko sababloo mu may leen doom ju jigéen, ay doomi jigéen yi kese. Am na ñoo xam ne bu ñu amee doom dañ naan loolaati moom laati, jigéen la, jigéen la amati. Ñu naan diw ak diw de ay jigéen lañ, te fekk sax limale nañ ci borom kër ga, limale ko ci jigéen, ndax doomi jigéen kese la am. Am ñoo xam ne ay doom ju góor yi kese lañ am te bëgg doom ju jigéen lool. Ñoom itam saa bu ñu ko amee ne diw daal day góor, wax nañ dëgg, waaye dañ cey limaale soxna sax, ndax doom yi ji góor rek lay am. Loolu daal sooboon Yàlla bu yàgg, noppi woon na ca. Am na ñoo xam ne daf leen di may ñuy am ay doom yu góor ak doom yu jigéen. Am ñoo xam ne duñ ca jaare far. Ku góor ki du mas a am doom ak ku mën a jël soxna, ku jigéen kay du mas a am doom ak ku ko mën a jël muy boroom këram. Yaxluqu ma yashaa, yahabu liman yashaau inathan wa yahabu liman yashaau dhukura aw yuzawijuhum dhukrana wa inatha wa yajcalu man yashaau aqiman. Loolu nag li muy tegtale dëgg dëgg ci jëmmi suñu borom ji, ni ñu ko mën a déggee, innahu alimun qadir, moo xam lépp, moo man lépp, te lu ko neex def. Kon doom Yàlla moo koy maye. Nit def na sabab ba tey te amu ko ca. Am ñu ko bañ ba tey di ko sabablu bañ koo am, di ko sabablu te bëgguñu ko am, mu danañ ko jox, nga xam ne da leen di bett. Noppi woon na ca bu yàgg. Waaye lu ci mën a xew, suñu demee ci yeneen aayaat yi ci des bari nañ, am na fu muy waxe ne alali àdduna Nit ñaa ngi koy wut, waaye su ca boolee am ay doom nag, am na àdduna ak li ci biiram. Almaalu wal banuuna zinatu alxayaati dunya. Su fekkee ku jaboot la, kenn du ko yab, ndax ku ne doo nga am loo koy bàyyee xel, te bu jëf jotee ca alal it mu mën a jëf. Kooku day mel ne kon ku jëkk àdduna la, waaye Yàlla nag moo koy maye. Bëgg doom nag, Yàlla moo ko bindaale ak doom ak noonu. Bokk yi, mbooleem ñiy jur doom, waxaalewuma nit ñi, waaye yeneen yi ci des yépp, kenn ku ci nekk boo bëggee xam jikkoom rek, jëmal ci doomam ju ndaw ji muy soog a am. Moo xam muy ganaar wala picc yu ndaw yi wala ñi mel ni ñoom, luñ mën danañ ko def ba nga leen di ëpp doole, waaye danañ la wan ne la lii moom sama alal la, Yàllaa ma ko may, ma bëgg ko ci sama biir xol bi. Ku cay dem ci man ngay jaar. Loolu nag, bokk yi, njàngale mu rëy ngi ci mu ca doomu aadama war a jànge ba su ko Yàlla joxee doom, mu xam ne am na lu ko ci war. La ko cay war, waroom may yu jëkk ya daanañ faral di ñaan Yàlla waa kër yii leen Yàlla booleel teñ ci sabablu ak njaboot, Yàlla def ci njaboot gu barkeel goo xam ne ëllëg si biir fu ñu leen tuddee ñu siggi. Yaquluuna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Yàlla na nga ñu defal ñoo xam ne ñoo ñuy gën fuuf ci suñuy doom ak suñuy njaboot. Daanañ ko ñaan. Kon ñooña, bind gi Yàlla bind bëgg doom seen diggante ak ñoom, dunduñ ko rek yam ca, waaye bëgg ga yéene wàlle nañ ko sax ña nga xam ne duñ leen fi fekk. Waaye nag nit ñi léeg-léeg bala ñoo yëg ne Yàllaa leen joxoon rek, ñu ñàkk loola. Bu ñu xoolee xool, xamuñu ku ñuy joxoon, ñu daan ne Yàllaa ñu ko joxoon, te fekk xamoon nañ bu yàgg ne Yàllaa koy joxe, ndax am na ñu ko wutal ñoom te amu ko. Moo tax li ci jiitu bala nit a am doom, ci àq ji nga xam daa dox digganteem ak doomam jooju, mu wutal ko ku koy jur, mu jëkk ko wutal koo xam ne moo koy jur. Su ko juree ba noppi it, mu xam ne léegi nag bu fekkee ci kër baayam la nekk, am tuut tànk bu ndaw, te fekk moom am nay rakk ki mag yu mbokkal baay wala ndey ak baay, mu xam ne léegi nag yan ba baayam yene woon ci moom, moom mi yene war na ko ci ñii muy nar a tàmbalee am léegi. Ba ci jiitu mu xam ne doom ndénkaanul suñu borom la, ndénkaan. Te ki lay ku la wu booy maye ma mën ngaa may ku la soob, koo xam ak koo xamul, waaye booy dénk day doon koo xam ba noppi nga wóolu ko. Yusikumullahu fi awlaadikum. Waaye doom it kóllëre gu wóor gu dëgër gu Yàlla doxale digganteem la ak jaamam la. Ndax am na fu muy waxee ñi nga xam ne seen mbir jag na te àggaguñ fi ñu koy soxlaa. Loolu mooy aflaax, qad aflaxa al muminuun. Am nañ lañ doon wuti te àggaguñ fa fañ soxlaa njariñam dëgg-dëgg. Allazina hum, allazina hum ba agsi ci wallazina hum li amaanatihim wa ahdihim raa'uun. Mooy ñi nga xam ne kuñ séqal luy des rek ci kooku lay dese, waaye digganteem ak moom dara du ca des, ndax lu mu war def dana ko def. Rawati nag ku ko séq ak sunu borom subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku Yàlla jox doom war naa jàpp ne bu xamee ab sar bi rek, ku ñuy jox ak jur xëy jox ko ko, mu dem ak ñoom ca àll ba ba ngoon mu jofal leen ñu wutal si dëkk bi, na xam ne mburtu su ca wàññiku, su ca manqué, wala xar mu ca damm, wala bëy, wala nag, moom lañ koy laaj lu damm xar meeg lu damm bëy. Rawati nag anamu mu ne réer na, gisuma ko. Moo tax wolof daan léeb bu yàgg ci may suñu borom yi ne am na ci loo xam ne Yàlla rek moo ko moom, moom moo ko jagoo. Di ko misaal ci sar bi, nee na sar bi mën naa maye ci meew yi bëy yi wala meewum nag mi wala meewum xar yi ca àll ba, te borom du ko ci wax lenn. Waaye jàpp ab gàtt fattit nag, borom gàtt bi dong moo ko sañ. Kooku nag moo dénkaane, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne na ngeen xam ne kenn ku ne ci yéen, rawati nag ku am doom, ab sàmm la, te ëllëg si biir Yàlla dana ko laaj la mu ko doon sàmmloo, nu mu ko sàmmee. Ndax ba wëtt jotee wëtal na ko, ba jof jofee jotal jofal na ko, suur na ci am ñax, mànd ci ndox, ñëwaat ci jàmm ak salaam ba duggaat ci loxoy boroomam wala déet, waaw wala déet. Te su boobaa wax nañ, fàttali nañ ba tàyyi ne li muy laaj moo ko gën a xam ñi mu koy laaj. Te bokk yi, fii ci àdduna la ñuy laaje nit aw làmmiñam di wax, am xelam di ko ràbbu.
Waaye fa Yàlla di laaje nee na: al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuun. Su boobaa du laaj làmmiñ kese, waaye cër yépp lay laaj. Bu waa ji jàkkaarloo ak cëram ne: lima shahidtum alayna, yow yéen nu ngeen may def nii, lu tax kenn ku nekk fañ doon dem man rek maa ko xamoon, kenn ku nekk di mbelli mbelli di wax. Cëree ne ko: antaqana Allahu alladi antaqa kulla shay'in wa huwa xalaqakum awwala marratin wa ilayhi turjaun wa ma kuntum tastatiruun. La ngeen doon nëbb lépp, an yashhada alaykum sam'akum wala absarakum wala juludukum walakin zanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. Kon ni nga ko tàmbalee ci kuñ naa ne mooy imaam ji, na ko wóor ne su fekkee nangu na ko doon ba noppi, na xam ne ab sàmm la ak ñami jiite waxtu yi juróom bis bu set. La ca gën a néew mooy fexe ba mu wóor ko ne julli gi moom sart yi mat na, bu waree jàpp jàpp na, bu waree sangu sangu na, lim sol set na, fi muy taxaw wér na, fi muy taxaw set na, jàng mu fas yéenee matal ponk yépp. Waaye ne bëreet ciy nelaw fekk ñuy noddu, musal mbubam rek wuti jàkka ja, na xam ne ëllëg si biir ak julleem yàqu na te xam na ko baaxut, danañ ko laaj julli ñi des foo ko bëgg a wéer. Waaye nee na boroom kër it ci waa këram it Yàlla dana ko laaj noo leen yore woon, ndax daanañ lekk sa kem kàttan, ndax daanañ naan, ndax daa nga leen taxawu. Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna tudayiqu alayhim. Ndax lépp mat na waaw wala déet? Yàlla du laaj jëmmi waa ji muy wax làmmiñam mi, waaye cër yi ñooy wax, kenn ku ci nekk di wax lam defoon. Kon kenn ku ci nekk ci waa këram sàmm la fa, rawati nag ak ay doomam, ay doomam yi nga xam ne ci sababam lañ juddoo. Waaye nee na it jigéen ju ne ci biir kër boroom këram it, ndax moo doon sàmm ba. Waaye ki nga xam ne day xëy ci kër gi ak a wàcc ñibbi daal, moom it ginnaaw lu fa réer moom lañ koy laaj, ndax moo fa nekkoon, nag wóor ne ëllëg it Yàlla dana ko ko laaj. Waaye kuy liggéey ci liggéeyu alali baayam itam noona, bu mu sukkandikoo rek maag sama baay ñun ñëpp suñu alal lañu moom, suñu bàyyi na moom, maag sama alal ak alalam noo bokk borom kese, lu ko ci neex bëgg a def, déedéet. Ndax léeg-léeg mu àgg foo xam ne fii dana am ñeneen ñu ca am aw yoon. Noonu muy amee yoon ci àdduna nag, ëllëg si biir noonu lay amee yoon digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. Moo ne bokk na ci sa alali baay day koo xam ne sa baay daa kër kër yi ba sonn, moo xam muy ci diine wala ci lu jëm ci wut alal. Bu dee ci diine la, gannaaw lam man ci yow lépp def na ko ba teg ko sa yoxo, rikk bu dara yàqoo ci yow, bu kenn xas diine jaare ko ci yow di la joxañ wala mu la tudd. Loolu tam Yàlla da koy laaj ëllëg. Moo tax yonent bi tënk ko ne kenn ku ne ci yéen ab sàmm la te ëllëg des na ko laaj lan doon sàmm. Bokk nag taxawu ak njaboot daa am njariñ. Waxuñu njariñ yii waa àdduna séentu rek ba fu ñu séen dara ne ko demal wuti ko ak lu mu mën a jar, waxuñu loolu kese. Waaye bokk yi ab xadis a ngi nii boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko wax, soxna Aïcha moo ko nettali radiyallahu anha. Nee na bu gone yu ndaw yi nga xam ne dañuy judd rek wàcc bu liggéey, doon tàmbalee gu ñëw liggéey, maanaam dooñ suul lañ koy wax, dooñ rek daal di denc, wala muy koo xam ne jututu sax, jotuñ ko dooñ, andaale wut bakkan. Soxna Aysa neen yonent bi nee na képp koo xam ne faatu la na ci ay gone yu toll noonu ñett, wala sax ñoo xam ne amaguñ bàkkaar rek, bu ëllëgee ñoom gone yooyee gën a musuñoo def dara, def lu leen di yóbbu feneen, àjjana leen di yóbbu. Waaye nee na ci njariñu doom bokk na ca, buñ ne gone yi dugg leen, ñu ne fii ay fan, ñu ne fee àjjana, ñu ne ana suñuy wayjur, duñ dugg mukk suñuy wayjur duggut de. Yàlla ne acca dugale leen ñoom ñëpp. Kon doom dana yóbbu wayjuram aljanna. Ma min muslimayni yamuutu lahuma thalathatun min alwaladi lam yabluxu alxinsa xat illa jia bihim yowma alqiyamati xatta yuqafu ala baabi aljannati Fa yuqaalu lahum udxulul jannata, ñoom gone yooyu, fa yaquluuna xatta tadxula aabauna, fa yuqaalu lahum udxulul jannata antum wa aabaaukum. Kon doom may gi mu doon may suñu borom, Yàlla mayu ko nit ki rek bàyyi ko mu dem yoonam. Waaye bokk na ci it fu muy waxe ne doom Yàlla dana ci natt nit ki ba xam fu pas-pasam tollu dëgg-dëgg ak farloom ak wayam. Moom aya bi muy wax ne innama amwalukum wa awlaadukum fitna, mooy ab nattu di la di testé. Li muy testé it ñu fàttali na Yàlla bu ne day testé it tikki wut ne bu testé wut du xam, waaye ñun lay jàngal kenn ku ci nekk la mu ko dénk mu bàyyi xel ne lu ko ca mën a dikkal na sàmm dénkaaneel suñu boroom la, ndax Yàlla teg na ko nattu ëllëg gi si biir mu taxawal ko ci kanamam, peeseel ko ba xam dana feesal wala du feesal. Innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun wallahu indahu ajrun azim. Ku ko sàmm, ku passé examen bi jàll ko, dana am lu ñu bari dul am. Ajrun azim, azim saa bu ko Yàlla tuddee moo la rawam xel. Kon sant Yàlla war na jaam bu baax a baax, rawati nag ku Yàlla jox doom, ndax ku Yàlla jox doom mu def ca lam ca war a def nam ko mane ba Yàlla dikk ak coobareem, bu doom ya jubee gëm ne ndax taxawu nañ leen. Moom la Alxuraan di wax ne ëllëg gi si biir it mën nañoo bokk fi ñu dëkk, ku ne di ëpplante ak sa moroom, maa la dàqale kër. Walladina amanu wattabaatuhum durriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim durriyatihim wa ma alatnaahum min amalihim min cheyin kullu mri'in bima kasaba rahin. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it nee na, Abu Hurayra moo ko nettali, nee na ëllëg nit dana xëy xëy rek nekk aljanna, ñu ne ko dañ lay toxalee fi yóbbu la fu ko gën ci njariñul doom. Mu ne waaw, man lu ma may li? Mu ne ko ba nga fa bàyyee ak njaboot taxawu leen bañ xam la nga leen doon jariñ sa gannaaw, allahumma agfir lii, rabbana agfir lii wali walidayya, yooyee ñu doon wax teguñ ko fenn, moo daje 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 ba yow foofee nga dëkkoon fii léegi fay nga lu jar loolu, am nga njëgu loolu, kon fii nga far dëkk si léegi. Kon it nit doomam dana ko yëkkati ca aljanna jam nekkoon yóbbu ko ci gën aljanna ju gën a kawe, ndax doom yëpp la, mooy doom joo xam ne bala ko Yàlla joxee taxawu nga ko na nga ko war a taxawoo, fépp fu koy fu loram nekk dox nga diggante ak moom sa kem kàttan. Waaye bokk yi nekk safaan ba tam day am. Am na ñoo xam ne ñi ëllëg si biir Yàlla joxoon na leen ak njaboot, ñu doxe ca nam leen soobe, ndénkaan la woon, doon kóllëre seen diggante ak seen boroom, waaye bàyyi woon ko woon xel. Am na lu leen cay fekk, kookee bu ñu ko fi bàyyee dem, lépp lu mu def ci safaan waajuram da ciy am wàll. Loolu Alquran, li yaxmilu awzaarahum kaamilatan yawma alqiyaama wa min awzaari alladina yudillunahum bi gayri ilmin ala saa ma yaziruun. Aha kay. Kon boog Yàlla noonu Yàlla dimbale ba dégg loonu xadis yonent mi wax ne i'ti li kulli di xaqin xaqa, rawati nag doom ji nga xam ne bu dul woon ak yow mën naa dem feneen juddoo ji fa, waaye ginnaaw ko sa yoxo la jaar. Bokk yi lépp loo xam ne war na ci taxaw ba ci jiitu mooy wutal ko way jur. Ñaareel ba nga tuddee ko tur wu rafet, tur wu rafet rafet. Am na ñoo xam ne bala ñoo am soxna dañuy gaat nga di signé naan Abu Muhammad te amaguñ sax Muhammad, wala Abu Ali te amaguñ Ali, wala Abu Uthman wala Abu Omar te amaguñ ca kenn. Waaye ngaar gaat nga ju rafet la, rawati nag mu am ko bañ ne ko nuñ koy tudde. Ñaareel ba it yonent bi nee na su amee juróom-ñaari at saa boo julleeti nee ko kaay fii ñu dem. Su ko defee mag ñi sësoo gone ya topp ca. Am na ñoo xam dañuy fonk seen gone lool, Yàllaa xam ne tax ñu di ko fonk ak ñoom, waaye dañ koy doxalee seen diggante ak mag. Waaye déedéet, gone buy sàppe day nekk ca fa mag ñi sës lay topp jëm kaw, mag ñee war a taqaloo. Waaye nee na su ku ci am 10 at, loolu dégginu jamono man war na caa mën a juddoo.
Bu leen leen booleeti ab lal, benn lal ñu cay fanaan. Bu leen leen booleeti benn lal ñu cay fanaan, na ngeen leen tàggale. Bu ku ne mënee am ab lalam baax na, bu ko kenn mënta am basang gi tam nañ ko séddoo, kii tëdd fee, kee tëdd fee, ñu bañ a laalante. Loolu it dégg na jamono war na see juddoo. Waaye 10 at yooyu su ci àggee nag, buñ ko ne loolu tee julli, mu wax lu ko jarut, waragu ko de, waaye jar na wantal ko bañ xam ne, ba mu xam ne julli du caaxaan, ba saa bu ca àggee mu yomb ci moom. Benn boroom xam-xam mag la woon, mi ngi woon fii, saa su ne ñu fàttali ko. Am na ku doon jamook moom ci xam-xam yii, xam-xam jamook moom ci jamoo mooy mu wax nga wax, mu di la fit ay baat wala ay masala wala ay di la i'raabloo nangam wala di la génneloo ci jumla balaaxa bi wala bayaan bi. Mu ne ko yooyu de moom gënees na ma ci ay, waaye fiq moom aay naa ci lool. Mu ne ko fiq mooy? Mu ne ko mooy ni ñuy jaamoo Yàlla, la cay wér ak la ca dul wér. Mu ne ko loo ci gën a jekku? Mu ne ko julli moom jekku naa ko lool, fa muy tàmbalee ba fa muy yem. Mu ne ko waaw, loolu de baax na, jekku julli de baax na, waaye nangoo julli nag moo gën mën a julli. Moo tax bu ko ne tolloo fa, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañ ko wantal tuuti ba mu xam ne julli di caaxaan, ba saa bu ca àggee mu yomb ci moom, mu bëgg ko. Moo tax jamono ju jafe lañ nekk, joo xam ne la ñett ña àndoon ñëw ci genn kilifa ne ko dañoo dëkk ci dëkk boo xam ne ku yorut doo wax ci pénc ma, doonte yaa fa mag. Ku yorut doo wax, ku yorut doo wax lan? Ñooñu lañ xiirtal nit ñi mooy noo mën a amee baax na ak foo ko mën a jëlee. Am na ci sama mbokki làkk dañuy làkk ne alal wala bàmmeel bu sori. Dañoo waroon wax ne xam-xam wala bàmmeel bu sori, waaye alal bàmmeel bu sori la ñuy wax. Pénc ma nga xam ne nag mag ña fay daje, ku yorut doo wax. Gone yi juddoo ci pénc moomee, ñoom lu ñuy àtte seeni moroom. Kon ku yorut du dëkk ci dëkk bi la ñuy wax, kon ku yorut du fi dëkk. Ñi ngi fàttaliku bu yàggul rek, bu njëkk ku mat a am soxna te soxla ko, nga xam ne am na ati soxna te soxla ko, léeg-léeg mu bëgg fi barab, ñu nangul ko ci ay wax nii ci kaw, xam ne war na faa bëggi. Waaye bu génnee dañ naan waaw, moom fa muy dem, ñu ne moom de mi ngi sow wala ma nga Casamance ci misaal. Ñu ne ah, diw de daa mel ne am na kuñ ko fi bàyyiloo. Waaye suñ ne fu muy dem, ñu ne xawma fu muy dem de, ndax ni ñu xàmmee yi mag ñi xàmmee wuñ ko ko noonu. Day demee ko ñëw de, mel na ni bi mu ñëwee yàggut de. Ñu ne kooku de borom jom la, ay ca nañ ko nangul. Ba mu yàgg dem na fa kàkk tàmbalee bari, ndax am na lu daan yóbbu nit ñi ak dikk. Biñ tàmbalee yokk ab lim lañ ko tàmbalee jafeel. Ña fa ne kàkk nag ñëwatuñ, ñoo tee ñu baree bari mën a amat soxna ci réew mi. Buñ naan ma ngi dem, ma nga daan dem ko ñëw de, waaye 6 at yi di ñëwut ndax lii wala laa. Ñu ne dañ ko fee bàyyi loon ku dëkk Cees de wala ku dëkk Njaaréem gii. Waxaguñ ko ko nag, waaye ñun waxtaan nañ ko ba àggal. Kon la mag ñu baax ñu daan def bu njëkk, safaanam moo xew. Bu njëkk mag daana toog yor nangami xale yu jigéen ne ku mokkul alxuraan du ma la may soxna. Doomi bàjjanam nga, doomi nijaayam nga, doomi baayam nga, loo mën a bokk ak moom, soo mokkul alxuraan ñëw tari fii ci penc mi ñëpp dégg, doo am soxna. Tax na bari na ñoo xam ne moo leen tax a jàngi alxuraan. Seen jàngi alxuraan ngir am soxna nag du neen, ndax bokk nañ ci ñi fi bàyyi alxuraan, waaye nit daana gagale doomam jigéen ak mokkal alxuraan ñëw tari ba ñëpp dégg. Loolu nag bokk yi moo ko jaroon. Am na ñoo xam ne dañ daan wax ne ku munta tari lawal ak saani fii ci penc mi du ma la may soxna, te lawal ak saani de su ko dale. Kon da nga jàng yi nga war a jàng ba àgg ci lawal ak saani doo tare ko ci digg penc ma, ñëpp ñoo door laa may soxna. Boobu moom soxna jaroon na ko, ndax mag ñi dañ daan soññee ci wuti xam-xam ba ne ar nekk salma chita. Am na ñu ko yëgal ba ne salma chita lay may soxna. Bayit bi da nga ma wax ban baxar la ci arud wala fànn gi ñu ko waaye lu mu doon ak balaax bi ak bayaan bi lan la ak mantiq bi. Booba dana tax nit doon magum jëm laxas. Laxas boo ko déggee mooy fab ab der, mooy sa jaada yi xew léegi, takk ci alluwaam ne xam-xam wala bàmmeel bu sori.
Waaye léegi nag liñ gën a xiirtal nit ñi mooy alal wala bàmmeel bu sor. Yàlla nañu ci Yàlla mos dégg-dégg boobu. Alal nag nit mën na ko wut, waaye xamul ku koy jariñoo, moo tax jëru ko. Te xam-xam mënees naa xam ku koy wut, xam ñu koy jariñoo, ndax xam-xam mooy loo xam ne soo koy joxe muy gën di dolliku. Moom rek lañ xam ci loo xam ne lu gën a joxe mu gën a bari, ndax lu ko waral mooy fa muy dem du fa doy. Benn borom xam-xam bu dëkk ci penku nee na Iran dañu ko laaj xam-xam fa muy ne ci nit, mu ne xam-xam fi muy ne ci nit moo kàmb guy tàkk ñoo niroo. Kàmb guy tàkk du fees, loo ca def lu mu gën a bari mu gën a tàkk, gën a yànj, gën a soxla lu muy lakk. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp te gën noo dimbali bañ gën a dégg suñu diggante ak suñu njaboot lan lañu ci Yàlla sant. Ndénkaan la, kóolute la goo xam ne lu ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen dañ koy laaj ëllëg. Ëllëg si biir bu ñuy laaj, Yàlla nañu Yàlla defal aw lay wu leer nañ wuñ mën a lay, ndax fa ñuy waxe kat ñëppay fekke di dégg. Yawma tubla sarair, amul na bu dara foo xam ne fii nag bokk yi cër yey wax jamono wane na ko. Saa su ne ñu wax la, ñu wan la ku wax loo xam ne ba mu koy wax xamutoon ne kii koy dégg dana àgg ca moom. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.